Daral sama grand bi, sama nijaay bi moo ko moom quoi. Waaw, mais man maa ko fi nekkal. Waaw, xar gars yi nee nañ xar am na nag, mais bëriwul noonu nag ka. Waaw, xar moom daanaka am na mais bëriwul noonu. Waaw, dinañ am.
Waaw. Am nga ci yaqin daal.
Waaw, waaye am moom di nga am xar moom. Mais du xar yëpp nag.
Du xar yëpp.
Waaw, am na xar éleveur yoo xam ne moom daanaka dafa cher moom.
Comme yan?
Am na comme genre yi laa dum yeeg, xam nga. Yi ngay gis fii nii yëpp daanaka moom ay 300, 350. Waaw, parce que ay xaru yar la quoi.
Ok.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Balaa boobu di leen nuyu, di leen jox ku ci nekk sa wàccuwaay, ñi leen seetaan ak ñuy suivre seen site internet bi. Donc Waaw, Mamali, comme ni nga ko waxee, Mamali World TV.
Mamali World TV.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen ziyaara, di tamit am mbégte ñëw bi ngeen ñëw fii nii ci daral bi quoi. Parce que lii day permettre maanaam képp kuy def élevage, maanaam di nga ci maanaam mën a am benn visibilité quoi. Parce que yéen a ñu mën a may visibilité boobu noonu quoi. Ba tax na tamit ñu bëri dañuy dégg élevage, xamuñu ko. Donc sa question dama ciy ñëwaat, maanaam xar am na wala amul. Donc fi ñu toll nii mënuñu wax ni xar am na, mënuñu koo wax quoi. Parce que boo xoolee yow boo yàggee gis li daan xew période tabaski ak li xew ren, nga war a xam ni xar même bu amee tamit du lool. Fii boog terminus Liberté 5 xar amagu fi quoi. Waaw, xar amagul terminus.
Xar amagul.
Waaw, xar moom amagul quoi.
Depuis combien d'années yaa ngi ci daral bi?
Ça fait bientôt ma def 10 ans.
10 ans.
Waaw.
Kon mën nañ ni kon yow mën nga ñu wax situation bi fii exactement, xar yi daana ëpp lii?
Waaw, xar yi moom daan na ëpp nii. Boo xoolee moom fii terminus moom da doon fees bu baax a baax a baax. Macha Allah, da doon ëpp nii. Te boo xoolee tamit mbaar yi, boo duggee mbaar yi da daan fees dell. Macha Allah, mais ren boo xoolee tey impact bi mu def ak année yi passé, nga war a xam ni tey boo xoolee yow si sa propre analyse, yow boo fi daan ñëw wala nga yàgg di fi liggéey, boo xoolee kat di nga xam ni ren même budul dara sax xar yi ren moom du yomb quoi. Ren moom xar mënul yomb. Li tax mënul yomb mooy boo xoolee gars yi tamit am na ñoo xamante ni maanaam da ngay yor sa kër lu tolloog 15 xar wala 19 xar nga yor ko sa biir kër di ko xontu année bi yëpp, nga génn tey maanaam ki nga xamante ne nii dafa yor benn 200 000, xool xaru 500 000 ne da koy jënd. Léegi bu demee seen kër danaan xar dafa cher. Donc mu won ne leer na ne ni tey ñoom li nga xamante ne moom li lañ yor seen poche ak ñoom li ñu bëgg du benn. Donc dëgg la, nit tamit da ngay am benn bëgg-bëgg boo xamante ne nii peut-être yow di nga ko viser wala di nga ci am maanaam am tolluwaay, mais di nga xool xar yoo xamante ne dañ leen a def comme ni mu waree, sàmm leen comme ni mu waree. Donc xar yooyu noonu même budul dara sax, maanaam même buñ ko jaayal dañ préféré delloowaat ko ci gétt ga quoi. Xar moom day manqué moom si sama gis-gis quoi, sama propre analyse ak expérience bi ma am fii nii quoi ci terminus bi. Donc li ma gis nii xar moom day manqué quoi. Parce que boo xoolee heure bii da daan fekk pël yi dañuy ñëw, maliens yi dañuy ñëw, mais ba léegi donc mën nañu ñëw nag gaa, mais nii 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 ça sent mauvais ah.
Ak frontières yi ñu tëj.
Waaw, surtout côté boobu tamit côté bu nar a def impact ci kii bi la quoi, ci julli bi la quoi. Di ñaan rek monsieur président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall. Donc mu nem mun a mën a def kem kàttanam ba gars yi mën a ñëw. Xam nga ku ci nekk maanaam nga rey nga tabaski quoi, parce que Sénégal loolu lañ xam quoi, te mooy suñu fête. Donc num ñu mën a jàppalee, bu mënee ñun nag mooy képp kuy sénégalais quoi. Donc ñu jàppale la ba nga tabaski si jàmm ak salaam, bu ko defee réew mi mën a jëm ca kanam quoi, parce que ñun amuñu lu dul tabaski ah. Tabaski lañ am, donc ku ñu si jàppale tamit dañ lay dimbali quoi.
Bon, man je suis câbleur, damay defale maintenance.
Homme 12 métiers quoi.
Yeah.
Ok. Bon, instant bi nii ñëpp xam nañu que si tabaski bi la ñu jub. Te ku wax tabaski xam ne xar moo tax wala xar moo si ëpp doole.
Moo tax ñuy wax sax.
Voilà, léegi ñu lay laaj sa xalaat parce que ñëw nañu ci daral yi, ñëw nañu gis nañu que xar yi am na, mais ndax yaakaaroon li fi nekk doy na?
Bon, li fi nekk ci xar sérieusement mën nañ servir nit ñi, mais le problème en est que lu ñuy yeew lu ne dañ ko war a xont, te xont bi moo tax ku doon indi 100 xar, 50 xar ngay indi wala 25 xar, parce que mboq bi doon jar daaw 7500, bu ñëwee ba 20 000 y a problème. Saako repas bi doon jar 8000 dem ay 14 000, 16 000, y a problème. Fekk defaruñu loolu xar du yomb, parce que nit du sonn ci Juróom ñëw di ko wanteer, duñ ko def. Da ngay ñëw yar sa xar ba sonn, muy jar 300 000. Borom 100 000 bi di xool xaru 300 000. Borom 150 000 bi di xool xaru 600 000. Bu ñu génnee ne la xar dafa cher wala xar amul. Aussi il faut être raisonnable. Non, daan na gën a xumb. Am na ñoo xam ne mënatuñu, am na ñoo xam ne seen prêt yi ñu def génnul, xaalis amul, loolu moo leen affecté. Parce que di nga gis place yi yaatu na, mais c'est un peu vide, c'est un peu vide. Bëri na client yoo xamante ni jëndoon nañ aussi ay xar yu yàgg bàyyi ko ci kër yi. Loolu yëpp dañu ko war a tenir en compte.
Kon daaw kon daana gën a xumb nii quoi.
Daan na gën a xumb nii, sérieusement daan na gën a xumb nii, mais ñu ci bëri seen xaalis, seen prêt génnul, mooy ñi ko yaakaar.
Weer bi deewagul.
Weer bi deewagul ak ñi defoon prêt pour ñu jox leen, ñooñu seen mbir dara génnu ci.